بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk, wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan, wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen, ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa sànce fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci band yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Sëriñ Muntaxa Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye di nuyu ak a ziyaara Sëriñ Basiru Anta Ñang mi toog toogaayu borom Daarul Muxti ak rakkam Sëriñ Xaalit Mbakke moom borom Daarul Muxti ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, muy njaboot gi nekk ci biir réew mi ak njaboot gi génniku. Di ziyaare bokk yi nekk ci kippaango yi, kippaango support Xam Sam Réew, sàmm sunu mbatit, daaray Sëriñ Moussa Ka, cosaanu Sénégal, ak kippaango gi nekk ci Facebook bi di ñiy safoo Xam Sam Réew TV. Fàttewuñu itam mbokk yi ñañse, moo xam ñi ne ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Fas yéene dellu si ak yéen ci waajtaayu màggalug Daarul Muxti ci juróom-ñaareelu pàcc bi. Xam ngeen ni màggalug ren gi li ñuy waxtaane mooy boole gi sunu borom boole Sëriñ Tuuba ak borom Daarul Muxti. Ci juróom-benneelu pàcc bi ñëwoon naa ak yéen ba ni borom Daarul Muxti bàyyi ko Mbàkke Baari gannaaw bi mu tàggoog sëriñ bi, ànd ak njaboot gi ñëw Mbàkke Bawol. Nee naa leen sëriñ bi ba muy ñaan sunu boroom ngir mu may ko jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke Balla ci bokk yi, ngir mu féete ko fii mu bëggoon ku ko fi féete, sunu boroom may ko loole muy borom Daarul Muxti. Wax naa leen ni sëriñ bi jafe-jafe yu bari, nattu yi mu amoon ci géej gi, Bari na lool, 200 nattu ak 85 nattu. Waaye borom Daaru Muxti itam lu nekk daj na ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci jéeri ji. Waaye ginnaaw waajalug baatin gi ko sëriñ bi waajal, sëriñ bi dénkoon na ko ni ko: Cerno, yetta ngi nii dey, ku ci sax di nga am lu ni jópp fii ci àddina, di nga am lu ni jópp fële ñu jëm di àllaaxira. Lu ni jópp nag mooy lu bari. Maanaam daf ko ni lii ma lay dénk de, ku ci sax di nga am lu bari ci àdduna, di nga ko am ci àllaaxira. Lan la Sëriñ Tuuba dénkoon borom Daarul Muxti? Daf ko ni: Cerno, yett yi de mooy foo jóge, mu ni ca tool ya, foo jëm, mu ni ca jàkka ja, loo yor, mu ni ab jukkib alxuraan. Ñett yi dey Sëriñ Tuubaa newoon na borom Daarul Muxti, ku ci sax di nga am lu ni jópp àddina, di nga am lu ni jópp àllaaxira. Ñi seenu dégg des nag ngir leeral leen loolu, sëriñ bi daf ko xamal ni ko képp koo xamante ni bii de yaa ngi sax ci liggéey, mooy foo jóge, mu ni ca tool ya. Tool moom xam ngeen ni kenn du fa dem di nelaw, des fay dem di liggéey rek. Waaye kon sëriñ boo taseel ni ko foo bàyyi ko, foo jóge, mu ni la ca tool ya laa jóge. Kon ma nga ca ab liggéey. Nga ni ko foo jëm nii nag, mu ni la ci jàkka ji, ndax waxtu wi jot na. Kon gannaaw liggéey ma ngay jaamu Yàlla ci julli. Nga ni ko waaw, lii ci sa loxo yi nga yor moom lu mu doon? Mu ni la jukkib alxuraan la, ndax ab jukki de ku jàngul doo ko yor. Kon sëriñ bi ma ngay dénk borom Daaru Muxti ni ko képp koo xamante ni sax nga ci liggéey, muy dem tool ya, jaamu Yàlla, muy néegub Yàlla bii di jàkka, ba nga jógee tool ya dem ca jàkka ja ngir julli ji, gannaaw julli ji def lan? Jàng alxuraan. Ñett yooyu Sëriñ Tuubaa dénkoon na ko borom Daarul Muxti. Loolee nag ca la saxoon, ndax ndemum tool yi wax naa leen ni ba jafe-jafe amee ci dugub la ni woon su fekkee mbey rek moo koy maye dootuma ko ñàkk. Kon booba la fas yéene dem ci tool yi. Jaamu Yàlla gi ko Sëriñ Tuuba dénkoon itam, mu dem ba egg ci foo xamante ni wéet na ca lool, ndax borom Daaru Muxti 80 at yi mu dund, ñaari julli tàkkusaan la masa julli te àndul akum njàpp, dafa tiim, te ba mu amee ndox baamuwaat na julli ga fay ko. Bu njëkk ba mooy bi Sëriñ Masàmba feeñee, mu ànd ak sëriñ bi ak sëriñ Daam Abdourahman Lo ngir ñu dem joxi Sëriñ Masàmba aw tur. Keroog tàkkusaan jot na, ndox amut, dañoo tiim julli tàkkusaan. Ba ñu demee ba ndox am, ñu jàpp fay julli ga. Ñaareel ba mooy en 1923 bi mu sañcee Daaru Koso, nga xamante ni dañ daan bàyyi ko Daaru Koso dem rooti Tuubaa. Root ma dem guddee, tàkkusaan jot mu tiim.
Waaye ba ndox amee dafa jàpp mbaamu fay julli ga. Kon ñaari julli takkusaan yooyu, 80 at yi mu dund, ñaari julli yooyu la masa tiim, ak genn julli fajar googit jàpp dafa jot, ndox amut ci fajar gi, mu tiim. Ndax amoon na satala goo xamante ni bëkk néeg bi daf koy duy ak ndox ba mu fees, mu fanaanoo ko, bu fajaree moom lay waaje, moom lay jàppe. Yàlla dogal nag bëkk néeg bañ doon wax Maxtar Jóob, nga xam ni moo duyoon satala gi, dem na ba ci guddi aw mar sonnal ko lool. Ndax xam ngeen ni Daarul Muxti ndox ñàkkoon na fi lool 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 lool. Matar Jóob bi mar wi mettee mu jóg jël satala gi naan ko ba mu jeex. Bi fajar jotee, bi borom Daaru Muxti jógee te fekk fa ndox, dafa tiim, waaye ba mu amee ndox dafa baamu fay julli yooyee. Loolu yi moom la sëñ Moussa Ka di junju ci marché borom Daarul Muxti bi, di wax naan borom Daaru Muxti nee na ko noon na ma yaari tàkkusaan laa ma sa tiim, te ba mu amee ndox fay na julli mu tiim. Keroog la ñuy tuddi sëriñ Masamba, mu ànd ak sëriñ Ndaam santu Sidi Bamba. Ñaareel ba mooy at ma ba ñuy sanc koso tey rooti Tuuba, at ma mel ni ki kaso. Mu yari takkusaan yooyu la tiim. Mu del waxaat ni nag gennuk fajar la masa tiim fa daaru, keroog Matar Jóob moo ko nax mu waaru. Mooy sëñ Matar Jóob mar wi metti na ci guddi gi, mu naan satal ak ndox ba. Kon kooku gannaaw foo jógee ca tool ya, foo jëm ci jàkka ji ngir jaamu Yàlla, ku dund 80 at, ñetti julli rek nga mas a tiim. Te moo ne moom borom Daarul Muxti dey sharia mayoon na ko muy tiim, ndax bi mu sañcee pàkk bi di Daarul Muxti ndox ñàkk na fi ñàkk goo xamante ni tey nag sharia lim la wax mooy gannaaw ndox amut nga mën a jàpp te yem moom mu moo fa sës mooy tiim. Dëkk boo xamante ni dañu daan xar ab xaal ngir ñàkk ndox di ko naan, foofa ku fa tiim sharia du la jam. Waaye moom borom Daarul Muxti li ndox doon ñàkk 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 ñàkk, daf daan wax ni sama jàkka ku àndul ak am njàpp doo fi dugg. Soo demee ci téereb Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, ma ngay nettali ni Sëriñ Mor Anta Sill nga xam ni moo daan liqaamal borom Daarul Muxti. Sëñ Mor Anta Sill mooy rakki Sëriñ Masayer Sill miy waajuru Sëriñ Mbàcc Sill miy sama waajur. Kon sama maam Mor Anta Sill magam sëñ Masayer Sill la nekkaloon fii ci Daarul Muxti, moo daal liqaamal borom Daarul Muxti. Mooy maami Abdou Khoudous Niang ngi fi doonoon directeuru RTS. Sëñ Mor Anta Sill mooy waajuramu jigéen. Moom sëñ Mor Anta Sill ay tànkam dafa amoon jafe-jafe, lu mel ni ay góom di newi, ba tax mu jàpp ni am na ngànt julli tiim bañ a jàpp ndax tànk yi.
Sëriñ Bassirou Anta Niang nee na borom Daaru Muxti def ko ni lii seytaane rek la, wéyal di jàpp, muy jàpp tànk ya gën di metti góom ya, waaye muy jàpp ba mujj mu wér pelek. Kon yomb yomb yi nga xamante ni bii sharia mayoon na ko borom Daaru Muxti, te mooy muy julli di tiim, yomb yombi sharia yooyu moom la borom Daaru Muxti bëggul woon. Lu tax Sëriñ Tuuba ci jaamu Yàlla ak liggéey la ko yar, ba tax mu ni ko foo jóge tool ya, foo jëm jàkka ja, loo yor ab jukki. Kon foo jóge tool ya, wax naa leen lim ko jural ci mbéy, ndax mbéyam mu lëndi moome ba taxoon président France doon ko décoré ci ordre national du mérite agricole ginnaaw xeexu ñaareelu xeex bi muy 39 45. Ñi ñu tëjoon ci kaso yi demoon nañ ba amatuñu lu ñu leen dundale. L'administrateur Louga moom la gouverneur yebal mu ñëw ci borom Daarul Muxti ni ko danoo amatut ceeb bu nu dundale prisonniers yi ñu ne ci kaso yi, ñu bëgg nag nga jox nu dugub juñ leen dundale. Cheikh Abdou Khoudoss nee na ñu fi ñëwoon am na kuñ te daan wax jaabi, bay wax ni ñi dëkk Louga war nañ koo xam, ak kuñ doon wax yat nag yoro. Yat nag nag mooy liet naa yoro, liet naa moom la wolof yi wax yat nag. Nee na dafa déggul woon wolof, mu naan borom Daarul Muxti pepp mi mi ngi bari ba mel ni suuf si, maanaam pepp mi mi ngi bari ba mel ni feppi suuf si, kon war nga noo mën a jaay faxa dërëm. Faxa mooy 30 kilo. Lam ci jublu mooy wax borom Daaru Muxti ni ko sa dugub ji bari na ba war nga noo mën a jaay 30 kilo pepp yu nekk ab dërëm. Gannaaw ba itam xiif am na ci réew mi, te mooy li tubaab bi di wax famine. Gouverneur ni borom Daaru Muxti bojjal sa pepp mi jox ko réew mi ndax amuñu lu ñu dunde. Cheikh Abdoul Khoudous nee na chef de canton yi ak chef de province yi ñoo doon ñëw ñuy bojju, ñuy jël di yóbbu ci seeni canton di ko séddale nit ñi ñu di ko dunde. Moo na ñoom chef de canton yooyu ak chef de province yi day bi sëriñ bi demee ci géej gi 3 at am na at mu jot dañuy tëdd ba guddi ñëw lakk kër gi, ñu génn lal ci biti. Bu ñu xëyee sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan jiite dong yi, ñu dem gari, ñu dem gori am ngeer, ñëw lakkaat kër gi lakkub dóor dóor, dem gari gori gayet ak i laat boob takkaat néeg yi. 3 at ñooñu ko doon def nag ñoo mujj ñëw fii di rang, ñu naan leen sëñ bi ubbeegul, bu ubbee ñuy bojj dugub ji di leen jox, ñu di ko yóbbu ca seeni canton di ko séddale. Kon moo mënoon ci tool ya, foo jóge tool ya, moo mënoon ci jàkka ji, foo jëm jàkka ja, jàng alxuraan itam moo ci mënoon, ndax weeru koor wu ne amul woon imaam, moo daan doon ilimaan ji nga xamante ni mooy jiite naafila gi ci jàkka ji, te alxuraan la borom Daarul Muxti daan naafila. Te bokkul ak waqafam bi nga xamante ni bii 20 isib la daan doon, nga xamante ni 3 fan yu nekk mu wàcce ab kaamil. Soo demee ci marché bi ko sëñ Moussa Ka defal, ndax xam ngeen ni borom Daarul Muxti 24 fan ci aw baraxlu la wàcc ab liggéey di bisu alxames, ba alxames ja dellusee ci la weer wi feeñ di benn panu Koor ga. Waaye keroog bu weer wi feeñee, ñu waaj bay waaj naafila, dafa taw Daarul Muxti taw bu yàgg boo xamante ni kenn mënta génn ba julli ji. Taw boobu keroog la ko njëkk a taw Daarul Muxti, keroog la ko fi mujj a taw. Sëriñ Moussa Ka nag nee na weeru koor wa nga xamante ni waxtu woowu borom Daarul Muxti moo daan taxaw di naafila alxuraan, nee na weeru koor wa moo doon jooy borom Daarul Muxti. Moom sëñ Moussa Ka nee na ca mooma at sun weeru koor wa jooy na, naafila wuñ keroog nde taw ba sóob na. Kon Birahim Fat Issa Diop moo man ci liggéey ca tool ya, waaye moo man itam ci jaamu Yàlla ci néegi Yàlla yi di jàkka, waaye moo man itam ci jàng alxuraan. Kon ki Sëriñ Tuuba ñaan sunu borom ba mu may ko ko dafa war a mat sëkk. Looloo taxoon borom Daaru Muxti matoon manoon ci fànn yépp. Mbokk yi, dafa mel ni liñ ma cërale woon ci waxtu ñi ngi may xamal ni mi ngi mat. Kon dama leen di yox wala dig daje ci juróom-ñetteelu pàcc bi ci ni sunu borom boole Sëriñ Tuuba ak borom Daarul Muxti ci lépp, mbokkuk deret ak lépp. Kon dama leen di ñaax rek ngeen abonné ci chaîne bi, di bëgg vidéo yi mooy di ko aimer, waaye di ko tasaare itam mooy di ko partager. Te ngeen abonné ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo dal di am. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni nekk leen ma ci juróom-ñetteelu pàcc bi ci boole gi sunu borom boole Serigne Touba ak borom Daarul Muxti.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa chantier fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci mbànd yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.